Boobaa
Est-ce que forcé takk jabar mi ngi am ba tey? Xale yi am nañ fulla de.
Am nañ fulla de.
Aussi oustaz, ndax tey boo seetloo dañuy naan jigéen ñi sikk nañ parce que ñooy sëy si.
Waaw.
Te sa doom doo gis sikkam. Ndax xolu ndey ca doom.
Dëgg la.
Mais bu doom ñu góor ñi doon dem sëy si kër doom yu jigéen ña, bu boobaa ngeen dégg. Il faut à un moment donné que suñu parents yi maman ñu maandu te jàppale ñu.
Am na ñu koy Exactement.
Sëy du caaxaan.
Waa ji dafa Waa ji dafa takk soxna, wut appartement.
Waaw.
Mag gi attaqué ko, mere ko, ne ko nekkoo ci raison. Ma ne ko bu nekkul ci raison tamit mi ngi ci département, te département jur raison. Wax naa ko dëgg. Dafa wut soxna, wuti appartement, mu ne ko du raison. Ma ne ko bu dul raison tamit département la, te département boo gis, raison boo gis ci département moom la jógee. Mbir mi mënoo toog ba kër gi tas ngay soog a wuti appartement. Bu la leer na kër gi mënu leen a ànd, wutil appartement. Bu dee kër gi mën ngeen a ànd, toogal ci kër gi. Xanaa xamoon xaar ba kër gi tas nga soog a dem day indi jaxasoo. Départ bi laa wuti appartement, ñu juboo jub, ma leen di seet si, di dimbale sama yaay ak ñi fi nekk. Bu dee mën na ne, mais xaar ba kër gi tas ñu yóbbante police soog wut appartement, am na lu ko gën. Bu mënee rafet rek na rafet, waaye mënta rafet nañ teel a tàqalu ko moo gën. Mais appartement dafa baax, moo waral sëy yu bëri di continuer.
Ah, moo waral tamit sëy yu bëri di tas.
Di tas.
Parce que
Taxaw dëgg li ma ñaar ñu bëggante àllub kaañe say marché Sandaga, fu ñu nekk wétali ko.
Dëgg la.
Fu ñu nekk lañ wétul, dafa mel ni dañoo matul, ñu matul lañ boole ci appartement mu ras sëy ba tas. Mais ñu mat boo leen boole ci appartement wala àllub kaañ Ñu xam luñ bëgg.
Dëgg la de, ñu xam luñ bëgg.
Ku ne am sa diplôme yar, ñu boole leen, mbir ma mënta tas.
Ah, àjjana la ñuy
Mais gars yi nekk ci biir kër gi di yàq sëy bi, yor jikkoy mag mu naa fekk.
Dëgg la.
Te bu ñu yàqee bu ngoon jotee ñoom la ñuy woowaat, ñu dajale leen, jubóole leen. Ñooñu lu yàqu ñoo ko yàq.
Dëgg la.
Xale yi bëggante nañ de.
Dëgg la de.
Mag ñu naa fekk yi ci dugg.
Waaw, surtout des fois nga gis yaay joo xam ne ki nga xamante ne mënul la dara, bi nga nekkee sama kër gi sax nag ci nga gënoon a taaru, et cetera et cetera. Mais laissez les gens.
Ku ci bokkul te mënoo kaa génnee moo yàq mbir mi.
Mais
Yaay ji nga mënta génnee te mu bokk ci tey yàq, noo koy def?
Waaw kay. Mënoo ko gën.
Kooku nga beru moo gën.
Dëgg.
Papa yi moom, goro yi moom, papa yi ñoo gën a màndu yaay tey moom les mamans.
Amuñu problème. Non, amuñu problème. Non, ñoom papa yi amuñu problème.
Amuñu problème.
Parce que vraiment xale bi fi ñëw dañ ko xoolee comme doom ju ñu jur, parce que bàyyi na bay jur ci këram. Mais li nga wax rek papa moo ci nekk, Pa Ousmane, dafa fekk ñu bëri jigéen ñi ñoo maanduwul ci yenn yi, parce que doom bi moom doom bu góor boo ko amee toujours bët bi nga koy xoolee doo bëgg a partager ko ak kenn.
Maanduwuñu de.
C'est extraordinaire. Cofeel bi ngay am sa doom bu góor doo bëgg a partager ko, te fiirande googu yaay yi dañ koy dund te mënuñu ko wax.
Ça c'est vrai, c'est une réalité.
Exactly, parce que dafa am ñu bëri ñoo xam ne man affaire boobu dama ci def benn analyse, dama gis ñu bëri bu ñu indee jabar seen kër, problème bi ci seen yaay lay jóge, parce que du yaay ji du mën a supporter doom ji wàcc dugg ci biir néegam tëju ak jabaram. C'est extraordinaire.
Oui.
Parce que loolu dafa yéeme daal.
Te mënoo ko jëriñoo.
Mais bu fekkee ne yow da nga il faut que ñuy raisonner. Parce que yow ba nga ca tolloo da nga amoon jëkkër muy tëj seen buntu néeg, mais tey bu sa doom amee jabar dafa war a tëj buntu néegam, nga accepté ko ko.
Buntu néegu meer bi ngay tudd.
Mais nga accepté ko ko, kër gi day neex.
Gis naa ci meer bi teg mer gàddu ci buntu këru doom ji de ne kenn du aye tey.
Bàyyi leen xel que ni formation sëy mi ngi commencé ci kër gu mag.
Ci kër gu mag. Waaw.
Jaar fa dafa baax.
Kër gu mag bu baax.
Buñ la fa yaree.
Buñ la fa yeree.
Boo fa yaroo.
Xam nga léegi tey xale yi da nga leen di takk léegi ñun la appartement. Nga jël leen yóbbu leen ci appartement. Boo leen amee problème du ma am ku mën a contribuer ci biir sëy bi.
Dëgg la.
Te sëy mag ñi mënuñ cee génn. Il faut que ñoom yor ci seen loxo.
Non mais Oustaz, je suis pas tout à fait d'accord parce que si on parle
ñu màndu ñu.
Ah, si.
de généralité, xaaral damay jël aujourd'hui am na ay Sénégalais yu nekk à l'extérieur, on les appelle la diaspora. Léegi ñooñ dañuy sëy, appartement la ñuy jël, mag ñi duñ leen jege. Xam nga lan la? Bu boobaa dañuy jox les oustaz et les imams leur rôle. Bu ñu xuloo dañuy dem jël mag ju mandu, mooy ku toll ni oustaz wala ku toll ni imam, mooy ñëw atte leen. Bu ko defee ngir Yàlla dañuy bañ a defati la leen boole woon. Mais mag ñi ciy boole la ca ëpp sax nag ñooma.
Non, effectivement li nga wax nii mooy li ma wax, c'est-à-dire que xam nga benee dëkkuñoo ak mag ñu, waaye dafa am boo xam ni da ngay dëkk, xam nga Sénégal moom mag mënu fee tumranke, mais boo demee Europe mën na laa të, mais da ngay xool koo xam ni am na cër bi nga woo ko pour mu contribuer ci néegu sëy bi.
Waaw.
Mais am na ñoo xam ne ñaari côté yooyu yëpp duñ ko soxla. Dañ jàpp ni sëy c'est l'intimité entre man la ak yow, jeex na, keneen bokkul. Moo tax boo leen amee problème du am ku résoudre problème bi.
Non, loolu du yoon. Loolu du yoon. Loolu du yoon.
Ñaareel ba mooy kër famille li Adja Aïcha di wax ni ci kër famille yàgg na ci. Parents yi mag ñi dañ ko daan dund, mais dañ daan régler seen kër, dañ koy dëj.
Dëgg la. Aha.
Kër da nga koy dëj ni ko noon téye ko. Loolu Ousmane ni xam na li may wax.
Luy dëj.
Dañ koy tëj.
Samp,
Da ngay samp kër gi.
Samp kër.
Samp kër.
Kër doo ko yor.
Kër dañ koy samp ba xorom sax du fa manqué.
Ñun li ñu xaw a
Kaani du fa manqué. Ay ñaan yu ñu fay def la.
Dañ koy tëj.
Mag ñi
Dañuy samp kër, dañuy ñàkk kër.
Ñàkk, voilà le mot.
Bu demee ba affaire bi dëgër lool, xanaa ko bu affaire bi dëgëree lool, boo dóoree 65 jëwhëra mbir mi day dox.
Kër da nga koy
Mooy lillaahi. 66 mooy wattu kër gi. Mooy moo lay wattu yow, mooy défendre. Mooy ismu zaat. Mais 65 lillaahi la, day xëcc. Saa bu dëgëree boo dóoree 65 jëwhëra day ñëw. Kenn mënu ci dara. Mais oustaz mi leeral na mbir mi. Yow mi, ah waaw, 65 jëwhëratu kamal mooy lillaahi. Yow mi leeral nga mbir mi. Bu dee Europe la, dañuy wuti oustaz wala borom xam-xam bu am xam-xam ci mbir mi mu wax ak ñoom. Bu dee Sénégal nag, pour ñoom kuñ gis rek dañ cee war a wax.
C'est ça.
Xanaa xamoon na yow oustaz, yow du ñëpp sa famille ñoo la war a mën a conseiller ci communication. Te dañ lay jege, mën naa am ku la jege mais waru laa conseiller ci communication ndax xamu ko. Sëy bi tamit noonu la mel, sa yaay sax wala ku la jege mën na laa bañ a conseiller ndax xamul fi ngeen toll wala li ngeen war a doxal. Mbir mi ku la ciy conseiller na ko xam te xam lim la war a wax, mu nekk borom xel mu rafet te yaatu lool, mais borom xel mu gàtt te ñaaw, bu ko moytu, bu la conseiller da lay dugal.
Sama yaay daal nee na yandee mu bàyyi sëyu ay xale wala sëy bu mu mën a doon, mag ju màndu moo ko war a àtte. Yàlla na mag ñi màndu ko.
Yàlla na fekk ay mag ñu maandu ñoo xamante ne ñoom lañ dénk xale bi tamit, xale bi nekk xale bu yaru, am bëgg kilifteef. Ndax xale bu sëyee ci kër te bëggul kilifteef, amul kilifa, defe naa ne du fa yàgg. Kilifa gi nag mu ngi koy bàyyi seen kër, ndax kilifa googu nga xamante ne kilifteef gañ ko jox la mu joxe woon ci seen kër, kër bayram, kër papaam ak yaayam, bu ëndee kilifteef googu wékk ko nga xam ne moo di borom këram ak papa ji mu fekk ci kër gi, yaay ji mu fekk ci kër gi, defe naa ne dekkin wi dana neex. Waaye tamit di bàyyiwaat xel rek ci waajur yu jigéen ñi, bu seen doom yu góor yi tànnee ko ñu bëgg ba indi ko seen wet, ñu jàppale leen. Xale yi soxlaatuñu léegi ku leen di bëgganteel indi, déedéet, ñooy bëgganteel seen bopp rek. Nañ leen ànd ak ñoom ci loolu ba pare itam di rafetal saa su nekk, ndax njabooti ñëpp tëddee njaaxaanaay. Defe naa loolu dina gën a neexal sëyu xale yi.
Ah, loolu de lañ bëgg maman, loolu de moo gën, ndax nag loolu mooy indi neew naa leen fii am naa ku ma jege lool. Ba ñu xuloo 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 ba tàqali ko. Daal ñu def séparation, kii ñibbi, mais fase amul. Doom juddu na si de. Moytu leen yi. Bilaay doom juddu na si. Bébé bu rafet sax am na at léegi. Kon nañu moytu yooyu daal.
Am na ñu jaar, am na ñu dem tribunal Kaolack wàcc dem jaar auberge. Ok, mën naa la wax doom jaa ngi nii am na 13 ans. Tribunal Kaolack lañu jóge wàcc dem jaar auberge.
En tout cas.
Parce que sëy ba tasu ko toon. Tey baas ba mu soloon tax. Bon, ndaw sa jiitu ko. Waaja féete ko gannaaw, parfum ba xeeñ ko. Muy dox naan kay dugg wag dugg gabam. Doxalal nga bëgg a naaj.
Waxi mag ku si yàq sa tuxu si ngalam di nga riiti riiti mu tëll. Mu doon Mu tëll.
Mu tëla. Tuxu sa ngalam xamoo ko? Tuxu sa ngalam pot booba xale yi daan jël bant bi. Di ko ci defar bant bi ba mu defaru ba mu kii ba mu orienté bant bi ba mu mën a weñaaru, ñu weñaar ko ci pot bi. Jël lu mat ay fiil.
Waaw.
Oustaz jël ay fiil def ko ci kaw bant bi, mu ñëw ci pot bi nga ji ko ni ko ciy riiti. Def naa soxna ay sa xam na toq sa ngalam. Lu mel ni riiti la te du riiti. Xale yi daan ko jël ah.
Bu tuuti bi la.
Bu tuuti ba la ñu koy jël di ko ci riiti. Mag ñe ne ku ci yàq sa tuq sa ngalam da nga riiti riiti mu tëla. Saaru fal lañ ci doon fo di ci way. Mel ni riiti, mel ni ñoom bongo yooyu noonu.
Dañ ko daan wax Bu xale bu jigéen bi tëddaan ba pare dañ ko daan woy, mais di ñëwoon di
Xale ñu ci doon fo ah. Waaw, loola maire yi dañ ko doon woy ca ba mu ba mu bañ laabaanee ba pare.
Ca laabaan
Ñu koy way naan xale yi bu leen yàq sa tuq sa ngalam. Mais ku ci yàq sa tuq sa ngalam da nga riiti riiti mu tëla. Waaw, moom lépp loo mën a foyee rek, fowantu baaxul.
Déedéet.
Sëyantu baaxul, waxantu baaxul, defantu baaxul. Mag ñi nee na lépp lu caatloo tu baaxul. Tu baaxul. Waaw, fowantu, defantu, wayantu, jaayantu, entraînementu, liggéeyantu, waxan, lépp lu tu di da ngay fo wala nga wax wala nga jëf wala nga jaay wala da booy def daal defal.
Defal.
Waaw, booy saw, booy sawlal sax sawal ba lal bi lóor.
Pas de demi-mesure. Loolu la tubaab di naan pas de demi-mesure.
Waaw, mu nga boo defee boo demee moo tax góor ga dafa ñëw, góor dafa ñëw ci góor gi ku mën a ñaan. Kenn ki ne ko man de damaa bëgg di naaw ci kaw jaww ji. Góor gi ko naawal. Waa ji daal di naaw daal di dem. Keneen ki ne ko damaa bëgg di dox ci géej gi du ma tooy. Mu ne ko doxal ci géej gi. Bi mu demee ba yéeg di xëcc yére yi ngir bañ a tooy, mu ne ko booy dem di lab ndax gëmoo ne boo da nga mën ngaa dox ci kaw ndox mi, parce que gëmu ko. Kuy wag yéreem kay xam na ne bu duggee dafay lab. Kon da ngay gëm li ngay def. Waykat ba ne bés bu la xasaraw boobale bés dem na, te beneen buy ñëw xamoo lu muy àndal. Def naa takku liggéey ma ci topp xaw ma lépp loo toog rek ba xalaat na da nga kaa war a def, def ko.
Bul waaj, bul defantu. Léegi ku ci yàq sa duq sa ngalam da nga riit riit mu la. Asma janvier passé na, février, mars ba octobre ba novembre bi, décembre bi ñëw, xale yi bëgg a yàq seen tuq su ngalam. Weer wi yonent Yàlla Insa juddoo, ñu daan dañuy fin d'année. Ban cadeau nga may jox? Loo may waajal? Wan ma sa mbëggeel, wan ma sa mbëggeel.
Wan ma sa mbëggeel.
Wan ma sa mbëggeel.
Baby, wan ma ko.
Nekkul ñëw nga jox ko sa bopp. Wan ma mbëggeel nekkul jox ma sa bopp.
Ah déedéet.
Jigéen benn fetalam gi, benn kii ci nekk, benn cartouche ci nekk. Bal benn bala ci nekk. Bu xasee ba dóor ko rek juum na. Jigéen bi bal nag, jigéen ñi nag bal bi ñu yore, ñii naat lañ koy dóor, ñii cuuj lañ koy dóor, ñii petax lañ koy dóor, te jigéen ñay la war a dóor. Fetale rek jeex na.
Maanaam ñi koy Jaruñu ko daal.
Non.
Matu ko.
Mais dangay war a xool ku baax. Oustaz mi ndeysaan nga ne nitu Alxuraan la. Oustaz ndeysaan ku baax la.
Dëgg la.
Oustaz surtout Alaaji Njaasa Mbay la, oustaz nangam. Waaye fexe, mais dañ naan non fexe waay waay Xadija nu mu def, mais am ñoo xam ñoo fexe ba wut seen borom kër. Ku baax la, mais nga fexe ba jël buum gi jox ko oustaz. Te oustaz bëgg na ko.
Loolay ful la de. Jigéen dafa war a tànn borom kër.
Te oustaz bëgg na ñaareel. Mais da nga naan non, duma ko def.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Waaw, oustaz bëgg na.
Oustaz teelu.
Teelul de, jabar des koy neef.
Teelu.
Sa taawu aawa bi ak taawu ñaareel bi, bu ñu magee 13 ans rek def nga erreur.
Ah.
Nekkutoon magam, kilifaam la. Taaw duñ magante. Waaw, ku ne 3 ans, 4 ans lañu war di magante. Taawu aawa bi, taawu ñaareel bi. Gis nga de, kon da ngay xool ñay nga dóor ko ko. Góor moo tax góor ak jigéen bokkul, lu jig góor jigul jigéen. Góor yi nekk ci waay nekk sa bay bay booy kii nu tarkindaa booy kii xoolal daay prek ba dem ba nekk mag wala changé ko, mën ngaa ñëw xool nekk noddukat bi ci koñ bi wala imam bi ci koñ bi, gars yi nangul la ko. Mais jigéen saa boo tuubee ñu la non tuubul de, kii ba tey yii mi ngi fat ay góor de. Moo tax jigéen lu yàq daram dafa yomb. Jigéen décembre bi bu leen ci yàq seen bopp. Décembre bi juddu yonent Yàlla Insa la, jeexantalu at mi la. Mois yi nga weesu yëpp defal sa évaluation. Defe naa xool janvier def naa nangam, février def naa nangam, lépp lu may yokkuloo sama yaay war naa kaa dimbale nangam ak nangam, lii la fii laa tolloon, naa konne naa defaat lii. Mais décembre jot rek am na ñoo xam ne ñoo neex làmmiñ, bu leen déglu de. Foo bañ a biddanti bu may fanaan bu fa biddanti. Gars yi bu leen déglu, neex nañ làmmiñ.
Bul wéet ak ñoom.
Te mën nañoo fent.
Nar.
Sama kër ga. Almadi 2 lañ jël léegi nag, Almadi 2.
Waaw, moom lañ jël.
Almadi 2 am naa fa kër, Kounoune am naa fa kër, Almadi bii am naa fa kër, fee am naa fa kër, kër yu dul jeex nag. Popenguine am naa fa kër. Di la woon ay fondement rek doo ci xam. Passeport baa ngi damay tukki fii nii, fexe ba yëy sa nopp bi. Te jigéen nag macha Allah day bëgg. Kon nañu wax dëgg, jigéen ñi suñuy rakk lañ, ñii suñuy doom lañ, ñii suñuy jarbaat lañ, nañu wax ak ñoom dëgg ndax dañuy bëgg. Macha Allah, ñun tamit nañ nekk ay góor Yàlla. Jigéen bu la bëgg nga ñaani ko takk ko soxna.
Te muy dëgg, mbaa mi ngi lay dégg, Alaaji yaa ngi dégg.
Alaaji mu may dégg baax. Ñun nañ nekk góor Yàlla.
Damay laajte ndax mi ngi
Jigéen bu ñu bëgg ñu dem ñaani ji ko soxna, ndax ku sëyul da ngay sëyantu. Wax dëgg Yàlla nag, golo ci taat da ngay sëyantu.
Sëyantu mooy lan?
Golo ci waaw moom raay foon def noonu. Golo ci taatu garab moom yéeg ba pare moom mbaa waaj a yéeg. Mag ñi danañ wax naan jigéen moom mbuus ak ndox a yam rek, nga mbuus boo ci duyoon ndox nga teg ko ci watu safara, billaay day fàcc. Kon nañuy daw luñ mën di mën. Moo tax yenn saa ñu naan dafa teel a takk ak dafa teel a danga, mais moo baax teel a takk, moo baax. Ñaar ñi bëggante nañ takkante. Fi may jeexale moo di góor gi ndeysaan, suñu benn kilifa waa ji fi la amoon soxna, sëy bi tas. Ñoom ñaar ñu dem Italie gisantewaat fa. Bu ñu fa gisantewaatee war a takkantewaat, woo kilifa yi fii ne ko diw de sama soxna sa woon dañoo tas, mais gis naa ko Europe fii, damaa bëgg ñu may ma ko. Ñun leen suba dañu leen maye, suba ci dimanche bi. Suba ci dimanche bi jot, heure Europe mooy jiitu. Mu woo góor gi ne ko ndax maye ngeen ñu? Ñu ne ko waa léegi ñu maye leen de, ci kanam damaa génn nii. Mu ne ko yow foo nekk? Waa ji ne ko man maa ngi ci hôtel bi nii de. Mu ne ko ana ndaw si? Mu ne ko ndaw saa ngi nii sama ci hôtel bi. Waa ji ne ko, waa ji nag chauffeur bi gaawal ñu dem maye leen, ña nga ci hôtel ba.
Ah, liñ fay def moom.
Ña nga ci hôtel ba. Waaw oustaz nag.
Xel a koy jëli.
Bu sëñ bi yéexee bañ commencé nag, foofu question la. Te heure Europe moo jiitu suñu heure. Ci heure bi la wala ci ñu yéex a maye la.
Yàlla baax na. Moo tax daal liñ ci mën a retenir daal moo kon nañ sàmm suñu bopp.
Sàmm suñu bopp.
Te koo bëgg da nga koy takk, sigil ko, sargal ko.
Feet yi bu mu tax ñu fos fo.
Waaw.
Feet yi bu mu tax ñu fo. Gëm suñu bopp, fonk suñu bopp, ndax ëllëg ku la fi fooyee tamit ëllëg day wuti kaneen. Gars yi bu ñuy doxaan bëgg caaxaan ki tëndaayam la ñuy wut.
Buñ bëggee takk, bëgg soxna ki respecté ndeyam lu ñu wut. Gars yi bu ñu doxaana ji, loolu lañ bëgg, mais bu ñu takk nag, ku respecté boppam lañ bëgg. Kon nañu am fulla, am fayda. Ku gëm sa bopp daal, xam sa bopp, yor li nga yore, fonk ko, joxoo ko kenn, ñu takk la. Waaye boo ñëwee ci restaurant, ñu may la palaat, xaaju palaat, da ngay naan ndox da dem ñibbi.
Aywa Jacques.